Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, lii ngeen di seen nii ay ndoxi douche la, ay ndoxi douche la yu ñu manq. Fii ma nekk nii mi ngi ci ginnaaw kër Serigne Louga. Boo génnee ci yoon wi nga xam ni moo jëm village bi ñuy wax Kër Sayer, Par Cissé ak yu ni mel. Ndox yi ngeen di seen, ay camion ñoo ko fiy sotti, ay camion ñoo ko fiy sotti. Ma yaakaar ne nag lii demul bay nekk yoon ci wàllu environnement, demul bay nekk yoon. Bu ñuy wax péril fécal, nga xam ni dañ daan xeex nit ki sax, ñuy fexe ba mu am wanag wu mu mën a dem, ndax wàllu jàngoro ak wàllu wérgu yaram, ñuy fexe ba mu am douche. Tey jii ñu gis ay camion, ay camion laa wax. Li may wax nag du benn, du ñaar, du ñett. Bés bu ñu xëyee suba, man ma seen ci benn bii daf fi romb léegi rek, fekk ma génn di dem sport, ma seen ko. Gis ngeen ko, lii ay ndox yi wanag la, ay camion citerne yu mag yi nga xam ne ñooy manq ñoo ko fi sotti. Aw ma sax daanaka fu ma teg sama tànk pour filmer lii may wane nii. Gis ngeen roue camion yi ñu ngi nii, gis ngeen ko fi mu ne dafa ball ba ci biir bërëb bële. Lu jiitu loolu daan nañ ñëw fële ci kanam, ca kanam ba tey mel na arrêté nañu foofu. Xaw ma lu tax, parce que xëy na nawet bi la woon, parce que ay tool la woon booba, ay tool la woon. Gis ngeen ko, lii nag moom yaakaar naa ne bu génnee, ñi nga xam ne ñoo ci war a def ay pexe danañ ci def ay pexe, waaye na yaatu nag, ñëpp di ko dégg, di ko gis. Oto yooyu yaakaaruma ne am nañu droit di sotti li nga xam ni moom la ñuy manqué ci kër yi, di ko sotti en pleine nature. Fii ci Louga am na foo xam ne fii ma nga ca buntu dëkk ba, ca wetu juuti ba, foo xam ne fii dañ fay sotti, maanaam ndox yi dajale ci Louga fa lay daje ji. Kon camion yi en principe, xaw ma nu mu demee, waaye en principe fa lañ ko war a sotti ji. Waaye sotti ko nii ci àll bi nii, lii moom jàpp ma ne dëgg la wala muy nekk yoon. Bu ko defee nag mbokk yi, na ko ñëpp yaatal ñu wax ci, parce que yii bokkul ci yi ñu war a seetaan. Ndax fii nga xam ne fi laa taxaw tey, dëkk bi soreetul, ci ay at yu gàtt yu gàtt lool, déwén wala déwén jéeg mën naa am fii nekk kër. Bu boobaa borom kër gi nu mu koy jëfandikoo? Waaye loolu dafa tuuti. Nappe phréatique bi, maanaam nappe bi nga xam ne moo tolloo ngabu teen yi, te fii ci wet gi soriwul fële, yéen a ngi seen négal ma ñoddi ko tuuti ngeen xool. Am na benn mini forage bu nekk fii ci ginnaaw garab gee ngi ngeen di seen. Gis ngeen forage ba ma nga nee yée, gis ngeen ko nii. Lee forage bi soriwul ak fi ma nekk. Est-ce que moom du contaminé nappe boobu? Ñun suñu daara mi ngi fii ci soowu bi, côté bii ma leen di joxoñ, matul moom itam 500 mètres. Est-ce que du contaminé nabu teen booba? Parce que lii may wax, experts yi ñoom xam nañ ko, waaye man mii dul expert xam naa ne loolu mën naa doon musiba ci ñi nga xam ne ñii ñooy nekk ci wet gi. Bu ko defee daal, lii moom mooy Sénégal, dañoo yàgg a seetaan. Mbir bu la concerné wul, sa yoon nekku ci. Mbir bu la laalul directement, sa yoon nekku ci. Te lii képp koo xam ni ki yaa ngi yewwoo ci dëkk bi di Louga rek, loolu sa danger la yow, waaye danger la ci gune yi nga xam ni sax ay léeg-léeg ay xale taalibe ñëw fii. Léeg-léeg ma seen leen ñu jóge dëkk ba jëm ci dëkk bi ñuy wax pa Kër Sayer suba gi wala ñuy wàññeeku. Te xale yooyu nekk nañ xale yoo xam dañu léeg-léeg ñu dem ci luñ leen santul. Bu ko defee bokk yi, mbir maa ngi nii daal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.